Ñëw leen seen combat. Président Cheikh Sarr nee na dañ leen di forfait. Nee na président Abdou Aziz nee na guy gi ñëw na dans 5 minutes. Bu Ada Fass ñëwul, nu jox guy gi victoire bi, woote grand combat. Ayca, du samay wax nag, waxi waa CNG la. Man gan nag ca la ko neex. Man moom lantinoor laa rek, du ma téye ak diw. Bu ma sañoon combat yëpp am, waaye nag dañoo yilif, te ñi ne yilif li nu sant rek la ñu wax. Kandji production, Moustapha Kandji noobul la, Baye Ndiaye, Ala Ndiaye, Abdou Aziz Ala Ndiaye, Malamine Fatim Bakary, surtout Ali ma jigéen. Aca Mama Ngom, aca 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 Mama Ngom, aca Mama Ngom, Mama Ngom, loolu baax na. Aca aca. En attendant ñaari mbëri di ñëw, ñu jox Mbayang Loum mu yëngalaat tuuti. Mbayang Loum nan ko jox mu yëngalaat tuuti. Aca mama.
Allo, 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 allo. Bongode jarge began mayonde dey yambe sa jarge.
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 Bongode jarge began mayonde dey yambe sa jarge. Bongode jarge began mayonde dey yambe sa jarge.
Mama may ma rek ma présenté nga dellu si. Combat spécial avant grand combat mu ngi dox ci diggante ñaari grand champion yi. Mbokki amateur yi, Albourakh Events moo nu fi woo ci takkusaan gu mag gi ci diggante ñaari grand champion yi. Ada Fass